Yow de wetal nga ma. Man de way naa laay, yow de dem nga bay ma. Man de way naa laay, yow de wetal nga ma. Yow la miin, yow la xam, yow la mën a digaaleel. Yow la miin, yow la xam, yow la mën a waxtaanal. Yow la miin, yow la xam, yow la mën a digaaleel. Yow la miin, yow la xam, yow la mën a digaaleel. Yow la miin, yow la xam, yow la mën a waxtaanal. Ma ne Moustapha Diagne. Yow jàmbaar nga woon si ngoon gi. Ni Moustapha Diagne. Yow jàmbaar nga woon si ngoon gi. Bi ma xëy muy leen nga xëy demoo, sama waaje, sama waaje. Bi ma xëy di yaakaar nga xëy demoo. Ni Jaañ, Jaañi Biram Jaañ, Papi Binta Jaañ, man de wey naa laay. Ni Jaañ, Jaañi Biram Jaañ, Papi Binta Jaañ, man de wey naa laay. Ni Jaañ, Jaañi Biram Jaañ, Papi Binta Jaañ, man de wey naa laay. Ni Jaañ, Jaañi Biram Jaañ, Papi Binta Jaañ, man de wey naa laay. Ni Jaañ, Jaañi Biram Jaañ, Papi Binta Jaañ, man de wey naa laay. Ni Jaañ, Jaañi Biram Jaañ, Papi Binta Jaañ, man de wey naa laay. Ni Jaañ, Jaañi Biram Jaañ, Papi Binta Jaañ, man de wey naa laay. Ni Jaañ, Jaañi Biram Jaañ, Papi Binta Jaañ, man de wey naa laay. Yow Jaañ, Jaañi Biram Jaañ, Papi Binta Jaañ, man de wey naa laay. Ni Jaañ, Jaañi Biram Jaañ, Papi Binta Jaañ, man de wey naa laay.
Tës. Tës ci Zik FM di journalu faits divers yi.
Suba su ne su 8h30 jotee, altine ba àjjuma, Tës di xew-xewu jamono ci biir quartier yi.
Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam.
Kër bu baax, yàlla nañu ko yàlla may ñi ko ci barke may la
Loolu moom mi ngi rax de. Ah non, man sama bos baax na, xam naa fi ma xëcc dafa sori. Waaw, doxalal rek.
Wa rahmatullahi taala, Alaaji Seex. Wa barakaatu hoo mbay au carré mantulaay ci bundooy borom tës ak Simeer Diop chéri Penda ak kooku noonu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Mbaye, yaa ngi taneem?
Waaw, féex naa bu baax a baax.
Waa, démb nag moom danga noo kii démb.
Waaw, féex naa bu baax.
Mbay nokkos gi.
Waa, tiim. Tiim.
Bu leen may.
Mbaadu sa weekend nokkos gi.
Nokkos gi daa foor.
Bu leen may Cheikh lu mu wax.
Te nokkos bu yàggee moom day
Fekkewu ko woon démb, bu ko fekkoon dana ma xaw a.
Kon koy démb liggéey si woon.
Waaw, démb damaa xawoon na jege.
Yaram bi xawoon na sutante.
Sa waay, dégg naa biiru tànn la amee woon démb.
Kan?
Amuloon biiru tànj de.
Non, sama damaa sojoon, damaa tooy.
Temps yi daa xew ci dëkk bi nag.
Biiru tànj gi.
Maa la wax li wàccu geeg biir.
Ah.
Dëgg la, daa xew ci
Non, mais foofu man biiru tànj Ah, man biiru tànj daal.
xale yi quoi. Non, xale yi.
Man de gis naa fi ku def émission jékki-jékki kenn gisatu ko ci plateau bi.
Fan yi dafa sonal xale yi, tout tànk yi.
Mag bu ci bawul tamit de.
Non, mbay kay xam naa weekend bi nokk sax daa fort.
Moo ko fayal.
Bu fooree deful effet ci man de.
Mbay, biir bu baax nga yor.
Sama biir a baax. Dama koo yar.
Non, man sama biir méttiwul de. Dama sojoon sama voix bi bañ. Dama soj, waaw.
Mbay nag soj mi nag moom.
Man Ah, man nag déet waay.
Daal ah.
Non, reetaan yi daal moo ma ci roxante waaye de.
Immune système bee baax.
Merci. Dama yar sama biir bi. Te bu nekk dafa xam fu ma koy dugal. Waaw, ñu ngi téyante.
Maa la wax lii.
Combat bi kon kii moom mujjee am ndam.
Combat bi, waaw, combat bi.
Waaw, dégg naa recours bi mujj naa kii di.
Sa Thiès la CNG mujj jox ndam li.
Ndeysaan.
Xam nga combat bi dafa nekk combat boo xam ni combat bu bëri coow la début ba fin. Combat daan na bëri coow sax. Nga ci nga daan dina am jàmm. Mais combat bi yàlla rek moo nu dimbale promoteur bi ba combat bi am ak jàmm.
Da doon yàqu.
Gaston.
Kay.
Combat bi ci signature contrat yi la na doon gën a yàqu.
Cey.
Mais yàlla di ci def sutura, yàlla di ci def sutura ba jouru combat bi. Jouru combat bi parce que ay yoonu yoon yoo xam ne tànt na pour tas. Mais yàlla moo ci def sutura rek.
Laa bu ne waaw de.
Waaye tamit service d'ordre bi, la police nationale.
Sécurité bi.
Police nationale liggéey na ci liggéey bu am solo tey.
Macha
Bu làmb ji buñ ko sauvé ba làmb ji am. Police nationale def na ci liggéey bu am solo, ñu leen di féliciter.
Ñu leen di féliciter bu baax
a baax a baax. Parce que bëri na affrontement yi fa amoon yoo xam ni mënoon na yàq combat bi. Dem na ba sax ñaari mbër yi am na fu ñu xawoon laalante. Bu kenn ki dóoroon moroom rek.
Kaaf ko.
Fa lay affaire yëpp di yàqu.
Mën naa ñàkk nag.
Waaye nag police nationale liggéey ci liggéey bu am solo, tubarkalla, macha Allah.
Mën naa ñàkk nag.
Lii c'est bon, kon baax na, mi ngi noonu. Li nga xam ne moom mooy li ci nekk ba nekk ci mooy. Làmb nag moom dafay commencer coow coow jeexee coow. Dafay am ay erreur, erreur yooyu dafa d'habitude mooy indi coow. Erreur bi nag erreuru arbitre yi la.
Te bu erreur xasee ba am rek.
Waaw, maanaam arbitre yi, problème bi yëpp mi ngi tëggu ci arbitre yi. Waaye arbitre yi tamit ay doomi aadama lañ yu matadi. Il faut ñu xam loolu.
Ay nit kese
Parce que xam matadi doomi aadama moo tax yàlla sàkk nu indi ay charte teg. Lépp loo gis dem ay am ay charte tege. Donc bi arbitre bi sifflé ñu bëree, gis ngeen li xew. Reug Reug ak Sa Thiès laalante ba quatre appuis am ca. Muy lu wér.
Lu leer.
Liir buy doog a juddu sax bu xoolee photo yi, xool vidéo yi, day xam ni lii quatre appuis am la.
Ne fang Waaw.
Lu ne fànn kenn du ko jeex de.
Moment boobu nga xamante ni si Sa Thiès dem na bu xawoon jor tuuti kii, dañu war a àbbi li nga xam ne mooy VAR. VAR il faut ñu indi ko ci.
Non, il faut mu ñëw ci làmb ji nag.
Il faut ñu indi ko ci làmb ji. Naam sax VAR am na. Xam nga liy VAR bi mooy.
Naa VARu télé yi.
Su pëccoxoo amee, ñetti arbitre yi, ñeenti arbitre yi ñu daje.
Ñu daje waxtaan.
Loolu xeetu VAR la. Mais làmb ji keroog bu fekkonte ni si ñun li ñu seetaan, li ñu waa Sen TV indil ñu gis ko.
Leer na nañ.
Dafa leer nañ. Donc loolu su amoon rek xëñ na problème mën naa bañ am. Donc mais ci dimanche bi ñu enchaîné bëre, Reug Reug daan Sa Thiès Loolu it jël boobu mu nekk jël bu leer boo xam ne kenn du ko werante. Arbitre bi jox ndam Reug Reug.
Reug Reug.
Waaye daan da koo jiitu.
Waaye Sa Thiès moom it ñëw xool yëfi ci seen TV. Mook Balla Gaye. Bi ñu xoolee gis ne.
Balla ni ko jógal.
Quatre appuis leer na, Balla ni ko jógal. Amatul li ñuy wax. Ñu def seen recours démb ci dimanche, ci altine bi. CNG jox leen ndam li.
Très bien. Loolooy seen rôle.
Ñuy féliciter Reug Reug. Di féliciter tamit Sa Thiès, ñoom ñaar ñëpp dañ leen di féliciter parce que tey làmb ji bu tollee fii ba am ampleur bi, ñoom la. Ñoom la. Te ñoom kenn ku ci nekk boo gisee taxawaay xam ni liggéey nañu, kenn ku ci nekk entraîné na, kenn ku nekk liggéey na liggéey boo xam da lay leer ni def nañ seen wareef ci làmb ji.
Yokk nañu maas. Génnagul. Génnagul. Ayca.
En tout cas daal nanu.
Bëri na télé yu joxe information boobu. Waaw, bëri na ay télé yu joxe information boobu que ni verdict bi génn na.
Man boobu laa am sax.
Seetaan naa ko ci ay télé yu bëri bëri bëri. Donc bu fekkee am na laam-laame, loolu mën nañ ko lijjanti léegi ndax mën naa woo suma turandoo Cheikh Sarr. Mi ngi ci CNG. Mën na ko leeral moom.
Mu leeral ko, voilà.
Loolu du problème.
Parce que da ci bëri bëri werante, soxla na ñu leeral ko.
Jiixi jaax yu ci am.
Lu ci mën a nekk daal mooy que ne doomi réew mi.
ci bëri werante. Parce que man ba may tëdd, dañoo delloo Sa Thiès victoire bi laa tëddaale.
Waaw, Reug Reug wala Sa Thiès.
Sa Thiès lañ jox delloo victoire.
Victoire, waaw, moom.
Loolu laa tëddaale.
Moom lañ kii.
Télé yu bëri wax na ko de.
Waaw, ñu bëri de loolu lañ wax, man loolu laa am comme info. Comme Finalement ndam li Sa Thiès da koo jël.
Télé yu bëri wax nañ.
Mais ba léegi waa Thiaroye yi moom ne ñu ngi toog seen ndam ba léegi.
Yàlla baax na. Loolu yëpp.
Mais lu ci mën a nekk daal, dernier mot bi CNG moo ko yor.
Moo ko yor.
Moo ko amee.
CNG moo ko yor. Reug Reug wane na njàmbaar, Sa Thiès wane na njàmbaar, ñoom ñaar ñëpp wane njàmbaar. Tey mën naa ne sax làmb ji bu amee benn ampleur bi, mën naa ni communication Reug Reug bokk na ci li gën a jaay làmb ci. Parce que boo xoolee Sa Thiès moom da doon communiquer comme ancien lutteur.
Comme leader.
Waaw. Mais bu dee yëngal bi dëgg-dëgg deretu ndaw bi, Reug Reug yëngal na combat bi ba combat bi jar. Mais lu ci mën a nekk, xam naa fii ak muy test bi jàll, suñu jokkoo ak suñu kilifa yi nekk ci CNG,
Dinañ ci indi.
Ñu xam ba xam.
Dinañu ci leeral.
Parce que je pense que de durée 48 heures la ñuy commencé réponse yi. Ci li ma yeewoo tey, mais ci li ma tëddee, jox nañu Sa Thiès victoire. Mais tey dañoo xamle waa CNG ni génnagul, mais Fii ak ci biir semaine bi, incha Allah, dinañ ci statuer.
Waxaguñ, c'est pas encore officiel.
Dina officiel.
Kon ñu xaar.
En tout cas Cheikh, li ñuy déploré aussi mooy violence bi fi amoon tamit. Ndax ñu dëkk Pikine dañuy sonn bu làmb ji jeexee tubaarkàlla, booy day def simol di def saagu jàmbur yi, di agressé ba nu egg. Kon nag loolu aussi war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Certes que waa police ñu ngi ci def seen liggéey bu mucc ayib, ndax dañuy topp simol bi nekk seen ginnaaw, mais dañuy bari doo leen mën a téye. Et puis ñoom bu fekkee dañoo bëgg a yàq li nga xam ni moom la ñu defar suñu moomeel. Donc damm ay chaise ci biir arène, loolu yëpp mën na ñàkk Parce que keroog aussi mën na faa gaañu gaañu bu méttee métti boo xam ni waaw.
Teguñu ko fenn.
Kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax la jeunesse. Na àndal ak sa mbër bu daanoog bu daanul yëpp, ñu xam ni lii la Yàlla dogal. Ndax bisu perte moom du bisu ndam moom.
Keroog boo dimanche passé boo nekkoon ci arène bi, ci ngay gis danger yi. Liñ ci wane rek mooy que ne la jeunesse sénégalaise, am na ci ñoo xam ni conscient wuñu quoi. Am na ci ñoo xam ni pareeguñu sax pour bokk ci NTS, nouveau type de Sénégalais yi. Waaye lii solution bi mooy, ginnaaw mbir mi ñi ci kaw a koy def, ñi ci suuf ne teg, ñi ci kaw nañ leen dindi lépp luy chaise, bàyyi leen ak perron.
Wax dëgg Yàlla.
Kase moom de laay wax.
Dëgg Yàlla.
Chaise yi ci kaw.
Waaw.
Nañ dindi yëpp, raser yëpp.
Mun ko dindi.
Bàyyi leen ñu taxaw.
Bàyyi leen ñu toog ci dër bi.
Waaw.
Ah, comme te loolu noonu lañ ko bëggee kay.
Ñi nga xam ñoom ñoo nekkee VIP ak ñoom seen.
Ñu bàyyi leen fa yooyu. Comme te ñoom yi ñu leen defal ñoo ko wekkil seen bopp. Nañ ko wekki teg nee.
Kese.
Bàyyi leen ak dër bi.
Bàyyi leen ak dër bi.
Loolu la.
Loolu kese la. Mais buñ fa dewaatee ay chaise yi, nii lay demee waat.
Et puis bu ñuy dugg ci stade bi, war na leen fouiller bu baax a baax. Ndax des fois ñoom dañuy ëmbaale ay xeer ak yu ne di duggaale.
Non, xeer duggul.
Mais stade bi moom fuy da ciy am moom.
Xaar xaar, dañuy fouiller.
Même nawetaan yi sax noonu
Fuy
Boo xoolee ci biir stade yi, Cheikh, des fois ma demee stade.
la ñuy def.
Booy dañuy xaar ba mbir mi xaw ma ci bit lay kaaw seen xeer yi daw jël ko ñëwaat, parce que boo xoolee dañuy sànni ay xeer.
Non, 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 xeer moom, xeer moom.
Donc ci bàyyi xel, nañ ko fouiller bu baax a baax.
Gars yi xam lu ñuy sànni.
Butéel yeex ñoom seen.
Ay butéelu ndox la ñuy sànni ak ay mbuusi ndox.
Loolu souvent si nawetaan yi lay am.
Mais arène nationale, sécurité bi fa am.
Dañuy fuye de.
Xoolal, nit par nit la ñuy jàpp di la palper. Foofu xeer du fa dugg.
Bu dee jigéen, jigéen xool la, bu dee góor, góor xool la.
Moo tax ñu moo tax ñu buddi chaise yi.
Ay Cheikh, ñu bàyyi la nga dem ci sponsor bi laataa ñuy ñëw. Parce que tey tës bi moom dafa xaw a gudd lool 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 lool. Baba Diaw, merci beaucoup.
Te su démb bi nag dafa waroon am suite.
Te su démb ji nag, waaw.
Boobu dafa waroon am suite.
Waaw, foofu foog ngeen laal ci tuuti, ñu door a ñëw ci bu tay bi.
Doy waar.
Parce que bu démb bi aussi, wax nga dëgg foofu, merci beaucoup, yaa ma fàttali.
Foofu démb bi Foofu dafa doy waar.
Faaw mu ñëw ci. Utaguñ ko solution, ndax dama doon xaar nag parti bee wax. Parce que ëmb ñeenti xale yóbbu Guinée day diis, wax naa ko démb.
Gàddu leen yóbbu.
Ay ca Cheikh, ay ca.
Man de 15 nit ma xaw a.
Doy na waar de.
Waaw, 15 nit.
Ndaw si kay daa yéwén.
Loolu juróom.
Ah, comme comme jardin public ji, ku ñëw am sa wàll.
Te ci li mu xam
Sa jabari jàmbur.
Ci benn dëkk.
Soxna see encaissé noonu.
Waaw.
Waaw, te am jëkkër ba jëkkër ji bett ko.
Sama rak Omar Cheveux.
Ne li mu mën a
Ay mbay, bàyyil bàyyil lii, fitna.
Ne li mu mën a
Jëkkër ji nee na bett na ko deux fois.
Kooku de ak ndew la.
Ba pare di ko limal nag naan mat na 15 yoo xam ne jaar nañ ci.
Ca dëkk ba rek.
Ca dëkk ba.
Man tamit kenn raw ma. Ay ca Cheikh mbay, ay mbay.
Foy ndand.
Cheikh, ay ca.
Man dama ragal ne sax ñooñu dañu Ñooñu est-ce que jëluñu si produit bi ñu war a bi war a nekk
Ay waay.
Waaw, bi war a kii.
sponsor bi
Yow tamit de yaa aay ci ku fekkewul.
Est-ce que amul bu jigéen?
Ay ca Cheikh.
Daa am ñoo xam ne problème gàntu la ñu am.
Yaa aay ci ku fekkewul.
Déedéet.
Ku leen ñaan ñu may la.
Guichet automatique. Allez vous en.
Ku mel noonu daal, ku dëkk ak moom del jël ànd la bu rek doy waar rek.
Ah, doy
waar la wax lii.
Sponsor bu yees bi nga xam ne moo ñëw ti tës tey jii mooy àndala buri ak doy waar.
Tubarka.
Àndala buri ak doy waar ay garab la yoo xam ni dimbali góor ci néegu sëyam a ko tax a jóg.
Am na solo.
Dooleel ko, dolli ko kattan.
Am na solo.
Garab yi nag, benn bu ci nekk dañ ko defar mu nekk bio, ñu defaree ko ay plante yi ne ci réew mi, garab yi réew mi.
Naturel.
Mag ñi dañ naan feebar da nga koy siiwal, ab jàngoro da nga koy faj, kenn du ko yar.
Koy weer.
Ak ndaw nag bu demee ba toll ci 30 ans, 40 ans, foofay digg doole. Boo fa tollee nag di nasax, da ngaa tawat, faju ji.
War ngaa xoolaat.
Te ànd laa bu rëy.
Maa la wax li, 60 ans, 80 ans, cinq ah 90 ans, mag ñi dañ ko daan am.
Doy waar.
Di prouver.
Waaw, ëllëg bi di bay.
Ah kay. Dara du change.
Solution baa ngi nii nag, mooy ànd la buri ak doy waar. Li ko tax a jóg moom mooy saafara góor ci néegu sëyam.
Never give up.
Tey nag du yem rek ci foofu nag, dalay saafaraal lu bëree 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 bëri.
Jàngoro yu bari.
Àndala buri 25 000 lay jar. Dafa gën te baax, moo tax ñu jaayee ko 25 000.
Lu baax, lu baax nag day am njëg.
Li nga xam ne moom moo di faiblesse sexuelle, da koy saafara ci góor. Góor lañu wax. Hémorroïde.
Mooy télé daal.
Da koy saafara, waaw.
Faiblesse sexuelle mooy kii boo gaawee yegg.
Boo jëlee traitement bi.
Bu oyofee.
Waaw.
Waaw. Hémorroïde.
Booy bippe.
Moo ci man. Ballonnement de ventre. Maanaam ngelaw lu bëri biiru góor baaxul.
bari Baaxul, baaxul.
Ndax góor benn butit la. Beneen bi ci tege mooy ulcère ak fatiguement général. Te di nga gis coono boo xam ne mën na laa topp at.
Ay lay duur lay utee.
Waaw.
Lu nekk nga mbëkk ko.
Waaye ànd laa.
Fatiguement général mën na ci dara, sinusite, allergie ak gis-gis bu lëndëm buy flou.
Ñi nga xam ne seen gis-gis daa wàññeeku ne.
Àndala buri 25 000. Bu dee doy waar mooy sunguf bi, moom it ba tey ay gàncaxu réew mi lañ ko defaree.
Doy na waar kon.
Am na sunguf.
Sunguf mooy.
Mooy doy waar, moom moo tudd doy waar.
Mooy lu tuuti li rek.
Amul benn effet secondaire.
Déedéet, zéro effet secondaire.
Moytul may tuuti yooyu nag.
100% bio, 100% garanti.
Moytul may tuuti yooyu.
Boo ci gisul li nga bëgg, ñëw ñu delloo la sa xaalis.
Ay lu sam.
Satisfait, remboursé.
Loo jaay mu jar da mbay.
Njaayum sutura teg ci nag.
Ma ne ko loo jaay mu jar da mbay.
Mais war nañ ci Client satisfait.
Mère Binta Faye.
Waaw.
Ñu décoré la.
Doy waar nag moom sunguf la soo xam ne tubaarkàlla, moom it traitement bi ngay jël.
Ak doy waar.
Li gën a am solo muy garab buy raxas deret. Xam nga deret bu tilimee rek.
Purifié.
Indi muy
Deret
moo lay indi leen jafe-jafe, te deret bu tilimee rein tilim.
Waaw, deret mooy lépp.
Boobaa mu tàbbi ci insuffisance.
Rénal.
Da ngay Maanaam da ngay kuule.
Rénal.
Nit ak oto yam.
Billaahi.
Vidange da nga koy def. Changer courroie.
Parce que deret Tilimee day fatt.
Alternateur. Day fatt.
Kon daal doy waar moom mooy vidange bi.
Tàbbi ci. Te insuffisance rénale nag mi ngi toj dëkk bi.
Ngi toj.
Sama benn frère Sama benn frère bu nekkoon
Yàlla musal dégg rek doy na. Yàlla si yàlla musal.
Xam nga jëflante bu yéex li koy indi mooy deret ju diis.
Bu yebee lu mu antalul.
Mais sa deret bu oyofee dëgg-dëgg nga xam ni set na wecc.
Bu raxee.
Jëflante gi tubarka.
Day gaaw, da nga yëg sa bopp.
Waaw.
Te moom doy waar da koy kii.
Da lay vidé.
Man ngaa football kan, football U20.
Waaw, bu la neexee sax def mbapat. Ak bëri combat yi.
Ay ay.
Boobu 15 000.
Ñaaw nga làmmiñ.
Mooy jël 15 000.
Waaw.
Moom maanaam dina raxas sa det ba mu set wecc, raxas sa rein ba mu set wecc. Wàllum néew kàttan ci góor da koy saafara. Hypertension da koy saafara.
Tuwaat kat.
Ulcère ak constipation. Seere baaxul góor.
Seere.
Seere baaxul.
Seere.
Seere gi.
Nee nañ doomi aadama gën gaa bëri ñetti yoon war na ko dem ginnaaw kër.
Ci bis bi.
Tey.
Gën gaa néew ñaari yoon.
Boo toogee ñaar demoo de, xoolaatal sa bopp.
Bu dee li science yi wax, bu dee ngelaw gi génn ci nit, nit ki war na ko génne la 14 fois ci journée bi.
14 fois.
Gën gaa néew, gën gaa bëri 24 fois.
Bu yokkoo feebar la nag. Bu yokkoo feebar la de.
24 fois la.
Sama rakk ji de féex na woon.
Ma ne ate pënë bu peer.
La saa bee waxoon ay missile sol sol.
Sol sol.
Comme test bi daa gudd nag, numéro téléphone.
Daa gudd nag, première, deuxième partie la.
Bu yàggee bu nekk feebar de.
Comme test bi dafa gudd nag, numéro téléphone yaa ngi nii.
Waaw, numéro
Beneen numéro boo ko jëndee garanti wuñ la.
Àndala buri ak doy waar.
Àndala bu rek doy waar. Numéro beneen boo ko jëndee garanti wuñ la.
Ok.
Numéro yi nga ko mën a jëndee, maanaam da nga koy woote ci sutura. Commandé sa livreur dem jël lépp, du xam lan la.
Aca jël leen note gaaw, ñu jëlagul, jël leen note.
77 la. Nit boo feebaree da ngay faju.
Tey de.
Jàngoro kenn du ko nëbb.
Àndala buri gi dinañ ñu ci woowo woowo.
Ah, dafa am solo.
Ah, mais nañ jël numéro bi.
Fii la réew mi toll sax.
77 la. 285 38 38.
Moom yow mën a jàpp sa numéro commercial.
Waaw, 285 38 38.
Bamtuwaat ko.
Wala 77 372 96 96.
Eh,
77 372 96 96.
Sa àndala buri bala.
Bu kenn am
Keneen
kersay faju.
Kër ga neex.
Bu kenn am kersay faju.
Te boo wootee ci numéro, te boo wootee ci numéro booy ci secret la la koy jaay.
Ci secret.
Incha Allah.
Non, maanaam xam nga boo wootee nii ba commandé.
Si sutura.
Soo commandé da ngay woo sa livreur rek. Jox ko numéro ni ko demal, dina am lu ñu la jox.
Noonu la jox.
Ñu Ba mu rafet.
ñu ambale ko.
Boo ko jotee ñu vocal.
Mais dama ne faju sax garaawul. Fi ñëppay faju.
Waaye saa
Àndala bu reex doy waar daal, ñooy plaisir u kër gi. Waaw, ñaar ñooñu.
Sulaay loolay ànd.
Ñooy
Gannaaw loolu, Canal Plus mooy sponsor officiel bu Teuss.
Ah waaw, bu baax bi tamit.
Canal Plus nag daf leen indil décodeur yu yomb lool.
Nga ne lan? Ñu ko waxoon démb.
1000 francs.
Loolu lu mu?
À partir de évasion, installation bi dañu la koy may.
200.
Bu leen rëcc dara rëcc ci match yi nga xam ne day tàng jër, lu ci mel ni Ligue des champions, lu ci mel ni ay suspense yoo xam ne yu tàng la, ay déchéance, série bu bees la boo xam ne mën ngeen ko xool ci sunu yëf, ay série yoo xam ne it yeneen la yuy lakke am ci novelas. Novelas nag temps yi tàmbali nañ bu neex waaye. Kon dem leen ngeen uti décodeur Canal Plus, 1000 francs CFA lañ leen koy joxe. 200 nga am décodeur, tàmbali sa formule évasion, am yu tàng jër ci biir Canal Plus.
Xanaa dañuy maye.
Xam nga nu ma ko
Non, Canal nag dafa mën.
Canal nag da ngaa meilleur.
Mantu dama ne ko Yeexati ñàkk rombati rëccu, daw leen gaaw.
Loolooy Canal Plus. Modou Ndione taximan nee na dafa for benn téléphone Samsung ci taxi am samedi passé. 77 990 27 54 lañ koy wooyee. Kii nee na benn sachet Sénélec bu am ci biir benn yére perlage bu saumon moom la faatu ci benn taxi, 77 967 95 67. Kii moom nee na Ami Diouf dafa réeral benn sachet bu rouge ci benn bus transport boo xam ni da ko jële croisement Ngoundiane ngir mu yóbbu ko Sédima. Sachet bi nag nee na am na perruque cheveux naturel. 76 lañ koy wooye 794 05 83. Papier yi ci turu Safietou Cissé feeñagul ba tey ay ca.
Nga baal ma rek ma jàllale.
Ku for.
Déedéet, dafa réer nag, ay mbokkam di ko wër. Mbay Diouf la tudd. Nee nañ way juróom bu góor Souley Fay la tudd. Ku jigéen Fatou Diouf. Nee nañ mi nga dëkk ca Mbour, quartier Daaru Salaam. Nee nañ ca Tabaski daaw nag la dem ba léegi gaañu. Am na jabar, am doom.
Te ba léegi
Nee nañ nag ku ko gis ku ne na woote ci 76 319 48.
Caroline. Xam nga réer googu doy na waa tës la. Ñu dem ci tës bi rapidement. Tës bi, coowal pension benn paa moo ko indi.
Pension.
Pension retraite mi ci réew mi.
Waaw.
Yaa ngi laal fu sensible.
Sunu tonton jii di wax, papam dafa nekkoon ci l'armée bi. Retraité, am doomu takk der.
Muy doom ja, doom ja baay ja.
Waaw, da ko doon.
Waaw.
Baay ja doom ja.
Moom mii di wax nag nee na baayam ci moom la ne. Moo ko yor.
Moo ko yor de.
Waaw, mook tàntam, maanaam soxna si papa ji.
Mais problème bi fi mu toll nii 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 jàmp nii nii, xam nga lan la? Ka nga xam ne yoru ko te sol tenue, dafa dem ut loo xam ne dafa tax pension ba moo koy fayu jël papa ji, ndax papa ji mag la, dafa naax.
Ah.
Daw procuration.
Procuration.
Dama ragal ni kayit yi raw na procuration kay.
Léegi mooy dem fayeku ji.
Moom mooy dem place su papa ja. Papa ji retraité na.
Non, moom gone gi.
Moom mi ngi ci liggéey, mi ngi sol tenue bi. Mais problème bi mooy du ci defal dara waa kër gi.
Tey fayeku.
Du seet si papam. Nee na 5 jàpp 6 mois papa ji gisu ko. Te kër ga xaalis ba duñ ko jariñoo, dañuy obligé ñoom. Kii sama tonton bi di wax du xale. Cotiser pour dund.
Te pension baa nga fa.
Te pension baa nga fa. Léegi nag yaa ñaari laaj dafa taxaw. Ndax frère boobu takk sol tenue bi, yoon la muy jël xaalisu papam te du informer mbokkam yi? Mais ndax nee na benn sëram rek moo ko yëg. Mais ñoom it magum jëmm, ndax war nañoo wékk ko ba tey ci seen pension papa pour dund?
Mais pension yi dañoo yor kër.
Parfois situation oblige.
Xamoo ci dara foofu.
Pension yi.
Parfois situation oblige.
Keroog benn retraité daf ma woo, mu ne ma sama doom 2 weer a ngi nii fayeekuuma sama pension. Ma ne ko ah bon? Mu ne ma waaw. Mu ne ma te boo xam ba ma wax la ci leen pension yi ñuy fayeeku ay 18 000 ak ay. Mooy gérer kër.
Moo yor kër yi. Wallahi.
Carrément noonu la ma ko waxee.
Seen weccit yooyu ñuy am moo téye kër gi parce que doom yi liggéeyu.
Paa yi dañuy yàkkamti fayeeku ko ngir indi ko ci kër.
Mooy dëgg.
Billahi.
Léegi nag.
Moo tax suñu liggéey léegi. Yow boo di waajal sa bopp. Suñu liggéey léegi.
Te daanaka pension ba du jariñ dara.
Liggéey léegi yi nga gis nii.
Yow fàggu sa bopp.
Yow boo waajal sa bopp.
Fii réew mi toll.
Fàttali leen nag nisu Chaban bi tey. Ñaanu maam Ibou Séni. Ca Cambérène nisu Chaban tey nag boo demee Cambérène daanaka ñëpp woor. 3 fan yi démb tey ak suba dañuy woor.
Góor ñenn ñu dem xam.
Yebbil Cheikh tey du baax. Tey de Cambérène pour nga am fa añ dina mitti wala. Dina mitti wala. Ñëpp woor.
Ñëpp
Ñëpp woor. Démb tey suba.
Suba.
3 fan yi man Cheikh dama woor.
Waaw waaw. Tubaarkàlla.
Dama woor. Suñu kër ñëpp. Kër yi bëri na kër yoo xam ne boo fa duggee tey duñ taal añ ndow rek.
Te koor ga la.
Tey moom ñëpp a woor. Di ci ndokkeel ñoom Limaamu Thiaw ak ñëpp.
Adama Ndiaye da laa waroon seet.
Adama dafa woor, dañu woor. Bari na waa Cambérène ñu lay message tey dañ naan laan dañu woor.
Wala nokk soon jëm de.
Ñoom ni sushi.
Kon laxasaatal.
Ñoom buñ duggee ci ay fan ci nisu gi dañ koy woor 3 fan. Démb lañ ko tàmbali, tey ak suba. Tey nag mooy ñaanu maam Ibou Séni.
Ibou Séni Thiaw laay.
Ibou maa turandoo Ibou Séni Thiaw.
Ndeysaan.
Tey la ñaanam.
Sang bi.
Moom nag mooy baayu limaamu ñoom Chérif, tonton Chérif. Ñoom Cheikh Laay. Ñu leen ci ndokkale bu baax a baax. Ci mel ñu déglu. Lu ma jàppoon la.
Mooy sama grand frère boobu mañ bokk ndey ak baay, gendarme la. Sama grand frère boobu noonu mu ngi profité wu si âge wu sama papa di jaay alalam. Waaw, di jaay alalam, dafa jaay këram bu kër sama baay bu nekk Bignona. J'ai des preuves parce que yor naa numéro téléphone ku mu jaay. Bu moom la dem jaay kër gi. Jaay na ko kër gi, ñëw na woonuñu xaalis bi, mu ne day defar kër gi, def quelques carreaux mu arrêté. Léegi il se mêle d'une procuration. Notre famille était, suñu famille bi dañu déggoo woon, famille bu am doole la, famille boo xamante ne ñëpp Arafat fu ñu dëkk ñëpp xam nañ leen, ñëpp xam nañ leen, xam nañu sama papa homme de tenue la woon. Pa bi ñun suñu kër bu ñu mayul añ kenn duñu may añ, xanaa ñun ñooy may añ. Mais aujourd'hui ce gendarme dem na encore jëlaat def procuration, fausse procuration salariale de son papa. Le papa demande son argent chaque jour que Dieu fait, il demande son argent. Ndekete kayit yi ñoom ñoo jël signé wuloo paa bi sans pour autant mu xam. Jour bu mu demee hôpital si benn voiture moom ak sama sœur. Léegi mu def procuration ba pare dem di retirer wu xaalisu paa bi. Chaque fois paa bi su demandé kayitam ñu ne déedéet, toogal toogal, ñun kii sa kayit yi gisoo ko, ni kii def ko kidnapping, même la pièce d'identité. Léegi lu indi loolu yëpp ba man ma xam ko, man j'avais besoin de la pièce d'identité pour certificat de nationalité. Léegi nag mu xam ne def na ay nju jaajam, Ma réclamé pièce d'identité bi, pièce d'identité bi nanguwuma ko jox parce que j'étais parti jusqu'à la banque SGBS, là où on retire, le papa retire son argent. J'ai vu qu'ils ont fait une procuration. La gérante de mon papa au niveau de la banque, je la connais. Waaw, xam naa ko, je la connais, je la connais. Et puis ma ne leen ngir Yàlla, ce gendarme là est en train de tuer mon papa. Gendarme bi, paa bi mu ngi koy rey parce que lan la, à cet âge là, au lieu que muy dimbali papam ak rakkam wala muy kii, moom muy jaay ay alalam man.
D'accord, grand gendarme bi ngay wax, yéen a bokk ndey ak baay?
Waaw, gendarme bi may wax nii, ñun ñoo bokk ndey ak baay.
Sa grand frère la.
Sama grand frère la.
Dafa jël sa xaalisu papa, dafay jaay sa këru papa yi.
Waaw, samay kër papa.
Fan ngeen dëkk actuellement? Yéen a bokk fu ngeen nekk?
Waaw, instant bii nii moom, depuis problème bi mu éclaté, dafa déménager wu, jël doomam yi ak doomam ak jabaram, mu déménager wu si kër gi. Depuis bu mu déménager wu, ça fait plus de 6 mois, mu ngi dugg si 6 mois, musul teg tànkam këram. Depuis problème bi bu mu éclaté, ñëwul sax. Waaw, suñu kër. Papam mu ngi dund. Dama bëgg sax man lu gën a kii sax, ma ne ko mais bul bu yërëmal sa baay sax, le fait que bu mu lay laaj te daw dem na, dem nga ak alalam, mu ngi lay laaj te chaque fois xaalis bi moom mu ngi koy soxla, du ko gis, te yow sa visage bi tamit du la gis. Ngir Yàlla, ñëwal nga nuyu sa waajur. Problème aduna amul loo xamante ni lu ñu mënul régler en famille, parce que man dem naa, tout le monde t'a convoqué pour venir discuter à l'amiable.
Am nga ay nijaay ak yooyu noonu?
Am naa ay nijaay.
Yëg nañ problème bi?
Yëg nañu problème bi. Nijaay suñ ko convoqué du nangu ñëw. Suñ ko convoqué fu mu munte nekk, suñ ko convoqué mu ne dafa jàpp, daf du nangu ñëw, dafa nangu son propre père sax nangu ko ñëw seeti.
D'accord, fu mu nekk nii, maanaam ginnaaw bu mu jaayee kër googu ngay wax bu nekk Bignona, instant bi nii dafay pension pa bi da koy fayeeku.
Pension pa bi dafa jël sama sœur. Sama sœur boobu noonu la def procuration, sama rak bu jigéen moom la moom complice la si biir, parce que moom bu ñu découvrir turam si banque bi, saa bu paa bi laajtee yow yaa def procuration, ana sama xaalis, mu ne yoruma dara, sama mag la, sama mag gendarme bi moo ko, man yoruma kayit, yoruma dara, sama mag gendarme bi moo ko def, te fekk moom moo ko yore. Léegi nag ñun ñi chaque fois paa bi di kii ma te ñoom su bu ma porté plainte au niveau de la police.
Da nga porté plainte sa grand frère bi?
Waaw.
Pour mu indi xaalisu paa bi.
Pour ma indi xaalisu paa bi ak kayitu paa bi, mais moom moo dem au niveau de la police wax leen sama paa bi dafa feebar, sama paa bi naa day naax, kayit yi moo ko yore. Te moom paa bi naaxul, c'est un kidnapping. À 72 ans quand même, le vieux, il sait ce que de l'argent. Man dama bëgg nit yi dimbal ko sax ñëw laaj paa bi, xam na luy xaalis. Boo ko joxee xaalis tey, dina xam ne jox nga ko. Boo ko joxul dina même nu mu naax naax, mais moo paa bi xam na boo ko joxee xaalisam bu mu moom day naan diw dafa may jox. Même boo ko joxee weer bu dee nga yëkkati xaalis jox ko. De man iñaanewu ma sama sœur wala bugguma xaalisu paa bi, mais il me traite d'un gars de voleur. Su ma moytul dina ma emprisonné, parce que su ma waxee dina ma tëj ay affaire, je ne comprends pas.
Parce que moom sa grand frère bi dafa la nekk di la menacer fu mu nekk nii, parce que li ngay commencé di lijjanti lépp lépp lépp.
Waaw, daf may menacer.
Ci menaces yi, lan la lay wax?
De su ma menacé, mu ne daf may tëj kasu quoi, daf may tëj kasu. En plus mu ne ma sœur na créer un problème entre man ak moom, après mu porter ma plainte. Et ils ont essayé ça, mënul nekk.
Parce que lan lañ essayé? Sa sœur bi daf la doon provoqué di
Daf ma, waaw, di histoire ak man quoi.
Lan la la doon wax?
Waaw, dafa indi ay nen toj ci biir kër gi, ay nen. Ma ne ko mais suñu kër xamuñu ay affaire de sëriñtu quoi, yow doo bale, doo fobere, lu tax ngay toj ay nen yi nii quoi? Mu ne ma maa tey, maa tey. Après mu saaga ma suus foofu. Ma ne ko soo ko defaatee dinaa la dóor, dinaa la dóor.
Boobu noonu sa papa muy ci kër gi?
Boobu sama papa mu ngi si biir kër gi, sama tante mu ngi si biir kër gi.
Sa tante tamit mu ngi ci biir kër gi?
Sama tante mu ngi si.
D'accord, histoire bi mu tollee fii, sa tante, sa papa dafa amoon ñaari jabar, sa yaay dafa gaañu.
Man sama yaay, man ak ñoom ñoo bokk ndey ak baay, sama yaay dafa gaañu.
Ok, sa tante mu ngi ci biir kër gi.
Waaw.
Problème bi fii lan moo tax maanaam yow bi ngay ñëw àndoo ak sa tante, wala lan moo tax sa tante waxu si?
Waaw, sama tante nee na moom wax na mbokk yi yëpp, nee na moom nu mu amul doom ak sama papa, lu tax ñëwul? Nee na du mu amul doom ak sama papa. La plupart les Joola dañuy faral di naan dafa xaar seen yaay dee, muy xëccoo alal ak alalu baay, te moom amul doom ak sama pap. Mais ñun ñëpp bu ñu nekkee ak jamono yooyu ak sama yaay, ñun ñëpp ñoom ñaar samay yaay, suñu yaay lañu. Mais samay kii nii amul doom ak sama pap. Léegi nag su toppee ay alal nii di porter plainte ay doomu kële, day jàpp ne ñenn ñi dañuy jàpp ne léegi dafa xaar seen yaay gaañu, muy porter plainte seen doom. Loolu moo tax mu ne moom du si dugg, da ko bàyyi ak Yàlla quoi. Loolu moo tax mu ne ma bu man su ma munee dem, waaw, dégg naa la, yow yaa nekk si dëgg, mais mënuma dem quoi. Man mbokk yi dañuy naan man maa xaar ba seen yaay gaañu ma porter leen plainte. Te man ak ñoom nag, man nag riba duma ko lekk. Man doomu sama pap laa bugg a topp.
D'accord. Fu mu nekk nii, kan moo yor kër gi? Comme paa bi xam nga ne liggéeyatul te pension bi mu doon fayeeku, nee nga sa grand frère bi mu ngi koy jël. Léegi fu mu nekk nii, kan moo yoree dépense su kër gi?
Waaw, dépense su kër gi, suñu kër gi dafa nekk famille boo xamante ne famille joolaa boo xamante ne dañuy réunir des jeunes, des jeunes foofu la ñu nekkoon di jàng. Am sama pap était généreux, boo jógee Casamance, boo ñëwee da ngay ñëw dal foofu noonu jàng ba nga réussir. C'est une famille boo xamante ne ñëpp dañoo déggoo, c'est une famille boo xamante ne ñëpp dañu. Mais léegi nag bu mu defee loolu, on s'est réunis, ñu ne dañuy cotiser pour ñu mun a jënd saaku keeb, ñu mun a jënd diwlin, ñu mun a charger gaz quoi. Loolu la ñuy nekk di def nii quoi.
D'accord. Fi mu nekk nii actuellement, maanaam waa ji génn na ci kër gi ak ay doomam.
Ak ay doomam, waaw.
Sa sœur bi mi ngi dëkk ci kër gi ba léegi?
Sama sœur bi mu ngi dëkk ci kër gi, waaw. Sama sœur bi mu ne moom chaque mois lu kii courant bu courant wala ndox bu génn daal moom lay fay quoi, avec kii bi quoi, avec xam naa ne grand bi moo koy jox pension kii bi. Mais je vous signale que mon papa, c'était un adjudant-chef, c'était un adjudant-chef. Il m'a une fois dit que fils, fiston, débrouille-toi, mais tu sais, même ma pension, ça dépasse au-delà de 200 000. Il faut débrouiller, la vie est il faut te débrouiller. Je te souhaiterais un jour que tu sois un général wala kii. Man daan na ma ko wax, mais dama feebar moo tax dugguma woon armée quoi.
D'accord. Kon fu mu nekk nii, mën nañ jàpp ne saa yu ñu fayee ko pension bi ñoom, ci li nga wax, maanaam def mën na 200 000 francs.
Ëpp na sax, ëpp na sax.
Ok, kër gi ngeen dëkk nii, kayitu kër gi yooyu mu ngi ci, mu ngi ci, mu ngi ci.
Waaw, j'ai des factures. Kayitu kër gi bu ñu dëkk nii daf ko jël, da ko yóbbaale encore.
Bi ngeen dëkk actuellement?
Actuellement, waaw. Carnet, waaw, carnet la, carnet bu bleu. J'ai cherché des fait des recherches au niveau de la mairie, comme benn commission bu yore woon na affaire bi. Ma jël kii bi, ma jël dem renseigner wu au nom de, avec sama turu papa, parce que yoruma carte d'identité, sama turu papa ak lieu de naissance. Il est né à Balinkin Sud. Ma dem foofu noonu renseigner wu, ñu ne ma jamono yooyu noonu Keita, mu ne ma sa pap xam naa ko, xaaral ma seet kayitam. Bu mu seetee avec mu gis benn, ñi gis numéro bi, numéro kër gi avec Arafat. Léegi ban am na benn des nouveaux numéros kër yoo xamante ne au niveau de banque de l'habitat la ñuy def benn versement pour chercher des kii titre foncier. Numéro boobu noonu génn na ba ñun fay nañu ko ba ñu am carnet. Le numéro, c'est le 515. C'est différent du numéro actuel bu nekk ci kër gi bu ñu bind ci kii bi quoi. Mais il a pris le carnet, le carnet là ak photo pa bi yëpp mu yóbbu.
Kon fu mu nekk nii, yéen da ngeen a sentir ne tôt ou tard mën na ñëw génn leen ci kër gi.
Waaw, loolu laa sentir quoi, parce que loolu laa sentir, il attend la mort de notre papa, parce que est-ce que sax jëlul kër mit nekkul di mite kër gi, parce que de force nee na du ñu laal kayit yi. Man miy wax, il me traite de voleur, il me traite.
Xanaa yow da ngay sàcc ba mu lay traité de voleur?
Du man du ma sàcc xaalis, c'est-à-dire mu du ma sàcc, du ma sàcc, du soxlawuma sama papa.
Lan moo tax sa grand frère bi ne di la traité loolu kon?
Exactement. Un jour man lu ko metti mooy dafa dem ba problème bi bu mu commencé, bu may commencé découvrir loolu, ma ne ko moom mu sama papa may lebal xaalis boo xamante ne pour faire des procédures kërëb kërëb samay problème bopp. Loolu yàgg nañu man ak sama pap. Man sax la tuddee dookiyam quoi, maanaam papam bi ko jur, papam bi ko jur man la. Mais man dafa li ma gën a métti mooy famille bu neexee nii, famille bu mel nii, mu grand bi mu koy tas ngir ay lan, ay xaalis, ngir ay lan, ay kii, ngir ay lan nga bàyyi sa waajur.
D'accord.
Ngir loolu.
Grand, fi mu nekk nii, procuration boobu mu defar, ba mu ko defaree ak léegi, ñaata weer la fayeeku pension pa bi?
Procuration bu mu defee suñ sama bataille bii nii ëpp na instant bii nii ëpp na, léegi mu mot at.
Léegi mu mat un an.
Léegi mu mot un an.
Paa bi laalatul pension. Bu njëkk ba paa bi moo daan demal boppam di
Paa bi moo daan demal boppam ak taxi dem di fayeku. Ma ne ko même bu dee paa bi sax mënatul dem, même waxoon naa ko, ma ne ko même bu dee si téléphone un jour buñ koy wax ba léegi nii nanguwul ma wuyu. Ma ne ko même bu dee paa bi nanguwul, mënul dem fayeku pension, mais ah ñu discuter ko à l'amiable. Notre tante est là, moom mu ngi fi, notre sœur mu ngi fi, ñëpp. Mais ñu discuter ñëpp, ñu ne leen ah paa bi léegi suñu pap mënatul dem jëli pension am, diw moo war a dem jëli pension am. Suñu tànnee kenn si ñun, Suñu tànnee kenn si ñun, même ma sœur boobu sax suñ ko tànnee, mais ñu teg si ay charte yu leer ne boo jëlee xaalisu paa bi, da nga ko koy jox woon ko li mu war a jënd nga jënd ko, jëndal ko saaku keeb teg, jëndal ko kii bu reer jotee ngeen jënd ay soupe kii yeel kii bi comme nu mu bëgg a gën a gëb, tegal ko si frigo bi muy lekk.
D'accord, bi ngeen waxee loolu ñoom d'accord ñu.
Déedéet, mu loolu du ñu lu ñu wax, loolu dañ ko def ba pare ñoom ba pare.
Ok, voilà, léegi maanaam yéen seen famille bi, sa frère yi ak sa sœur yi, ñaata personne ngeen?
Ñun suñu frère yi, ñun instant bi ñun dañu nekkoon six, kenn gaañu na suñu taaw, mu des cinq.
D'accord, cinq yi, maanaam sa grand frère bi mooy gendarme bi ngay wax nii.
Waaw.
Ak sa beneen petite sœur, ñoom ñaar ñoo bokk camp.
Waaw, ñoo bokk camp.
Ñi ci des ñëpp ak sa tante ak sa papa yéen a bokk fu ngeen.
Keneen ki nekku fi, mu ngi Gambie, pour mu leer nag. Keneen ki mu ngi Gambie.
Ñi nga xamante ne dañoo nekk fii laa la wax. Ak sa tante, yéen a bokk benn lu ngeen di
Waaw, man ak sama pap ak sama tante ñun ñoo bokk lu ñuy revendiquer.
Ak kan? Amul beneen frère wala beneen sœur boo xamante ne yéen a bokk lu ngeen di revendiquer? Yow sa papa rek la.
Man ak sama pap ak sama kii ak sama frère boobu nar sax di ak bu nekk Gambie.
Ki nekk Gambie.
Waaw, ñu ngi wax.
Yéen a bokk leen lu ngeen di revendiquer.
Ñuy revendiquer.
D'accord, léegi da ngeen a porter plainte police wala tribunal wala maanaam fan la affaire boobu toll?
Waaw, dama porté woon plainte au niveau de kii bi, bu ma porté plainte début ñi ma sœur, parce que moom laa gis turam si banque bi, ma petite sœur. Ma ne ko yow lan moo tax nga dem di defi jëli xaalis suñu baay depuis quand? Parce que man mag laa, man je suis un électricien, kër ga foofu sax man maa installé kër gi yëpp. Waaw, ma ne ko man lan paa bi ndekete ni muy seet kayit ki, yow yaay dem procuration. Mu ne ma moo de, ma ne ko non non, mais sa tur moo fa nekk. Bi ma porté plainte ma sœur pour mu delloo paa bi xaa kiyam ay këyitam, moom mu woo ma fe mu woo au niveau de la police ne paa bi dafay naax, paa bi moo signé sœur bi, affaire bi moo ko def, moom il est témoin. Ndekete kooku day jël xaalis bi di ko jox, mu ngi tabax ay këram encore. Kooku noonu mu ngi tabax, mu ngi ak alalam. Mais du ñu gënoon bëgg mooy comme que déménagé na si kër gi, luy jëm alalu baay bi na ko bàyyi.
Jeexagul de, dañuy dem trafic.
Ah, kon des na deuxième partie.
Fàtte naa ne yow Mbay foog ngeen ma ñaan leen bu suba pour sunu paa bi.
Ba pour beneen tës bi.
Waaw, foog ma ñaan leen bu suba.
Waaw, parce que boobu moom.
Non, boobu nag foog ñu indi ci. Foog ñu ñaan leen bu suba parce que ragal naa sax fii ak suba.
Il faut ñu jël ko solution. Solution
Daal dinañ jot a am, non, dinañ jot a am lu leer, waaw kay, lu leer ci wax ci mu ñoon ñu ko rek.
Réaction. Yàlla baax.
Chimère, ana waa trafic?
Ay ca trafic ku nekk ci suuf.
Kooku.
Hello Pape Alé.
Ah, sa sëñ ba la.
Woon.
Sëñu mag bi la de.
Ah, sëñu mantu la.
Woon.
Waaw, sëñu mant bi, waaw.
Mantu nee na woon. Daa mel ni doon na toog ko de téyegoo ko.
Woon.
Léegi de.
Ndekete daal sëñ bi tojul fenn.
Yaa ngi gën a yokk rek.
Ah.
Léegi sëñ bi nga ni.
Ma ne taalibe yaa ngi gën a yokk rek.
Daa mel ni tojul fenn de sëñ bi. Ah, del wax de, man tey moo tax man maa ngi kii muy wiic wiic rek.
Mbay it.
Sama xam-xam bariwul de, da nga war a xam loolu nag. Man comme Yaru caat lañ ma yare.
Yërëm naa.
Baale.
Waaw.
Fu daayira bi tollu?
Ah, daayira bi de mu ngi fi rek di gën a.
Amul ay recrues yu yees?
Am na, bëri na sax.
Amul casting bu bees?
Am na de, am na. Samedi prochain incha Allah.
Samedi, ah, samedi bi di ñëw dafa amaat casting.
Waaw, incha Allah.
Non, xam nga ne daayira bu ñuy casting boobu daayira yal na ci Yàlla musal.
À partir de 0 heure rek.
Ah, casting minuit. Yàlla bëri na sutura. Kii jëndal, demal uti ji àndala buri dégg ak doy waar.
Xam naa la.
Laaj ko.
Ah, day jël loolu. Kon da ngay jël àndala buri doy waar.
Ah waaw.
Très bien.
Àndala.
Dawul benn coow.
Waaw, kenn moom.
Nga ni man ba bu Cheikh Anta moom laa déggoon. Célibataire bi jël
Sama doom bi bu leen ko dugal ci wax mag yooyu de.
Ma ne Cheikh Anta man kii tur bi rek laa rus. Circulation bi nu mu demee?
La buri.
Ah, voilà, merci beaucoup. L'actualité du trafic, toujours sur la 89.7. Présentement, nous sommes au niveau du rond-point Z2. Fi moom pas d'embouteillage, soit ngeen bàyyi ko du côté de Castor wala sax ngeen bàyyi ko Liberté 5 en passant sur les deux voies, mën ngeen jaar sur rond-point bi daal di wéyal seen circulation Naka noonu aussi ñi nga xam ne ñoo bëgg a tàllal rek sur les deux voies ñaari tali en partance vers rond-point Xayma bi, foofu la aussi pas de difficulté. Pareil aussi pour ñi nga xam ne ñoo bëgg a tàllal sur l'avenue Bourguiba, daa di wute directement Demba Diop, foofu la aussi aucune difficulté à signaler. Même situation aussi pour woto yi nga xam ne ñoo bàyyi ko du côté marché Grand Dakar, man ngi ni dépassé rek Demba Diop. Pour ñi nga xam ne ñoo bëgg a wéy seen progression sur l'avenue Abdoulaye Diaw, foofu la yëpp amul jafe-jafe. Bu dee nag intersection bu Escort Liberté, foofu la moom la patience s'impose, takk der ñoo leen di xaarloo ak foo leen mënti ko bàyyi ko rek di ngeen patienté laata ngeen di wéy seen progression. Bu ngeen ko dépassé aussi, ñi nga xam ne ñoo bëgg a dem du côté de l'école normale, foofu la aussi feu de signalisation moo leen di xaarloo. Wante nag bu ngeen ko dépassé aussi, laata ngeen am accès au niveau du rond-point Seydou Nourou Tall, foofu la aussi xaw na yéex tuuti. Lu ko waral nag bokk na si les véhicules mal stationnés, tax na ndànk ndànk ngeen di progressé pour le moment monte.
Zik FM, Zik FM, ma radio, radio, Zik FM.
Da ngeen am xel ñaar ci diggante changer carrelage wala defaraat seen salle de bain? Déglul ma bii xibaar bu neex. Lu ko dalee le 4 ba le 18 mars ci Bati Days yu Batimat, jaaxle amatul, ndax si Bati Days yi dinañ leen wàññil ba 50% ci sunu bépp xeetu jumtukaay, muy si wàllu carrelage, sanitaire, plomberie, étanchéité, cuisine, salle de bain. Mani la lépp la ñuy wàññi. Rax ci dolli, am na si itam benn tombola bu ñu leen di jagleel, ngeen mën ci gagné ay smartphone, benn télévision, ay bon d'achat ak yeneeni xéewal. Ak leen gaaw Batimat, ndax lii xéewal la de. Batimat, dal leen jàmm seen biir kër.
Bés yëpp bés la ñu, waaye le 8 mars bés bu rëy la, ndax mooy journée internationale de la femme, bés bi ñu jagleel jigéen. Jigéenu groupe des médias yangoog, kenn du dem ñu des, dañuy joxante loxo, fas yéene sargal jigéen, waaye delloo njukkal jigéen. Le 8 mars bu 7 heures jotee, ñu àndandoo séddale quotidien bu mag bi nga xamee ni moo di La Tribune. 100 francs rek lay jar, waaye bu keroogee dañu koy séddale ci Dakar ak banlieue bi. 10h30 ba 11h30, panel ba daal di commencé ak thème bii di femme chef de famille. Waaw, mën naa ne ñu waxtaane lan la code de la famille wax ci jigéen, waaye lan la diine wax ci jigéen. Conférence ba nag, ki koy animé di oustaz Ousmane Mbaye ak association des juristes sénégalaises, waa AJS. Ci bés boobu ba tey, jigéenu des médias yi nee nañ duñ ci yem, waaye bésu ndimbal la, bésu joxante loxo la. Daañu joxe ay don jox ko ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko yelloo, àndandoo ci ak fans club dooleel des médias. Journée mondiale de la femme, jigéenu des médias di ci àndandoo ak sponsor yi: Si bon by l'écran, di meew mi gën a neex te dàq ci meew yi, poulet teral ak farine Kumba bu Sedima, au Casamance, Boisson King, détergent ak eau de javel Harmonia. Le 8 mars, journée internationale de la femme, jigéen yàgg naa doon jàmbaar, jigéen yàgg naa bari jom. Le 8 mars, bés bii bésu jigéen ñi la.
Weeru mars bi nañu jóg xeex àq ak yelleefu jigéen ñi te sargal leen ak ay xéwal yuy féexal seen xol at mi yépp. Jusqu'au 15 mars, chez Orange, tentez de gagner des smartphones 4G en jouant à School Game ou des bons d'achat en achetant un pass internet mois. Et ce n'est pas tout. Bénéficiez aussi de tarifs préférentiels pour accéder à des smartphones dernier cri, lépp ci mois de mars bu ala dawme. Benn fan rek doyul. Retrouvez toutes les infos sur orange.sn. Orange.
Sawaay, dafa mel ni yaa ngi fi te nekkoo fi. Yaa ngi xalaat rek. Sawaay, looy xalaat nii?
Ah, jaaxle rek.
Waa, lu xew?
Dëkk bee métti, affaire yépp a taxaw.
Mais sawaay, yow xanaa xamoon ni jaaxle amatul? Yéen commerçant yi nekk UNACOIS Jàppo, Ecobank jagleel na leen ay financement yu takku ci événement yi di ñëw, muy Tabaski, di Tamxarit, di Màggal, di Gàmmu, di ouverture des classes, di weeru koor, di Korité. Fii ba fin d'année, bépp xew-xew boo am en tant que commerçant bu bokk UNACOIS Jàppo, Ecobank taxaw na ngir jàppale la, muy góor wala pour jigéen, muy importateur, GIE, revendeur, fu ngeen mën a nekk ci Sénégal, daw leen Ecobank ñu gunge leen ci xaalis. Xanaa ay wax day jeex, bàyyil xalaat bi. Ecobank, la banque panafricaine.
Voyagez en première classe et en classe affaires Emirates et rendez votre voyage tout aussi incroyable que votre destination. Commencez vos vacances dans les meilleures conditions. Profitez d'un délicieux repas, d'un service irréprochable et d'un confort absolu. Savourez un délicieux mocktail à bord du bar lounge de l'A380. Sur les vols à destination de Dubaï et au-delà. Regardez un film et profitez d'un sommeil réparateur dans nos sièges entièrement inclinables. Offrez-vous un moment de plaisir en première classe et en classe affaires Emirates. Voyagez avec Emirates, voyagez mieux.
Ay ca Chimère, ñu dem ci deuxième partie bi ñëwaat.
Léegi.
Pour mu bàyyi ko.
Waaw, mu bàyyi ko. En plus, la pièce d'identité, paa bi du moom kese la jur. La pièce d'identité mu ngi nii, daf ko confisqué, mu ne duma ko jox man raxam.
Te yéen, bu ngeen bëggee am extrait wala këyit yu normal pour bu ngeen bëggee defar seen pièce d'identité, il faut ngeen am seen photocopie papa.
Waaw, man sama certificat bi, surtout loolu sax li nga wax nii, man je suis un électricien, man dam da kii certificat de nationalité laa bëgg a defar. Sama yaay génn na àdduna, sama papa moo des, mais dafa confisqué pièce d'identité de force.
Léegi yow da ngay maanaam yow maanaam chefu gendarme yi ngay wax à ce que moom ngay lancer appel mbala police ngay lancer appel.
Waaw.
Mbala egg ngeen tribunal?
Chef gendarme yi laay lancé appel. Dem naa ba prévôt, yóbbu naa paa bi ba prévôt bu Dakar, prévota les kii, ñoom ñooy jugé kii, ñoom ñooy jugé gendarme yi. Ñu ne ma ak état bu ñu gis sama papa, ñoom mënuñu ma wóolu à 100 % parce que il est âgé. Kii ma ne leen, mais nag non seulement il est âgé, il a entre 72 ans et kii, mais xaalis moom xam na kii si bu muy jaay këram sax bi ñoo na waxul papa ji, papa ji waxu ko ne da koy jaay.
Est-ce que léegi sa grand frère bi, bu fekkee ne moom mi dégg na la, mu ñëw woo leen yéen ñëpp ngeen toog en famille, mën ngeen régler problème bi?
Man bu ñëwee toog ñun en famille, bu waxee bu mu ñi xam pour no nan la def, man je laisse tomber, parce que il faut que mu delloo ala xaalis bii nii, il faut que mu delloo alal bii nii, delloo ko ki ko moom. Yaa ngi dégg, delloo ko ki ko moom, wax ak kii ne woo sama tante, respecter au moins ses parents, mu toog ak ñoom une fois, même bi dee dans sa vie, une fois mu toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom, ñi déggoo ensemble, sama tante ak sama papa. Sama papa xam na mu ngi koy namm, mu fu mu toll nii pendant 5 à 6 mois gisul doomam bi ko jur, te il est à Dakar, mi ngi Dakar.
D'accord, léegi maanaam parce que yow mënoo am dëgg ci fi ngay dem yëpp yëpp yëpp, parce que dañ naan la ñoom boo demee police dañ naan la ñoom mënuñu ko.
Waaw, mënuñu ko convoquer. En plus sama papa signé na sans s'en rendre compte, parce que jour bu mu nee dafa signé procuration boobu noonu, dafa demoon, dañ ko yóbbu woon si tension hôpital, moom gendarme bi ak ma petite sœur. Ndekete c'est un coup préparé, kayit bu mu préparé, visé woon nañu xaalis boobu depuis, parce que c'était une somme de c'est une pension d'un adjudant-chef. Waaw, te instant bii nii, imaginez-vous, këru adjudant-chef, nous on cotise pour manger. Ça c'est honteux, c'est honteux. Je ne suis pas de ce genre. Mon grand frère, il n'a qu'à laisser, il n'a qu'à partir, mu dem yoonam, ma dem sama yoon quoi, parce que man bëgguma kuy toroxal waajur. Man nag c'est dans ce trajet là moom bu buggee bu ñu yàkkamtee sama waajur dee, man paa bi man turandooram laa, daf may wooye kii.
Actuellement nii yow yaa nekk foofu noonu ak sa tante, yow yaa fa nekk góor bu gën mag, yow yaay topp toppaa bi kon.
Waaw, instant bi man maa nekk fóor ak samay frère, man maa nekk foofu noonu góor, man maa nekk foofu noonu comme koo xamante ni doomu paa bi. Ñeneen ñi ñu ne duñ si wax parce que ñoom duñu ay doomu paa bi. Tu sais, les familles, des familles joola, da ngay héberger ay nit ba héberger say doomu mag, say doomu frère, say doomu kii. Paa bi loolu la tàmm, loolu la xam, loolu la regrouper tout le monde ensemble. Mais léegi ñooñu xam nañu problème bi, xam nañu ne ki nii c'est, mais du seen alal, mënuñu ko dem réclamer, mënuñu ko kii. Am na ñi wax sax ñu ne boo à la longue boo leen seetaanee sax dañ leen di fulkan fii nii, da leen di fulkan, parce que kii dem na, jël na doomam yi, jël na kiyam, doomam yi mu jël nii kaara Grand Yoff la ñuy jàngee, grand paa bi la ñu miin, Grand Yoff la ñu jéey def CI ba CM. Mais depuis le problème est éclaté, il a transféré les kii pour que bu ëllëg mu wax am lu muy wax, man nekkuma fa woon, man j'ai quitté depuis longtemps. Loolu moo tax ma ñëw dès à présent réclamer affaire yi quoi.
D'accord, kàddu bu mujj la.
Sama kaddu mooy ñi nit yi ña ma jàppale. Man dama bëgg même su ma fa nekkul sax, nit yi nañu ñëw xool sama pap. Sama pap nañ ko interroger de tous les coins sans moyen, nañu taxaw toogloo ko, laaj ko si lu jëm si doomam boobu noonu, lu jëm si doomam boobu noonu, luñ koy def, lu jëm si ñi ma sax koo xamante ne moom mooy jëli xaalis boobu kii, xaalisu baayam bi, mu ñu ko laaj di si j'ai tort, si li may wax nii du dëgg, sama pap dina ma ko firindeel quoi, waaw.
Dégg nga woon.
Yàlla bëri na sutura.
Waa léegi yéen ngeen ni ñu étape par étape ko rek. Cheikh, nga ne.
Ci la noonu.
Ci lii.
Ci waa ji.
Pare naa ci lee de, maa ngi ci lii.
Waa ji daal sax ay ñoom daal nañu góorgóorlu nag. Am na loo xamante ni honoré wul seen famille.
Fa dëgg neex yàlla.
Am na yoo xam ne dafa honoré wul seen famille. Alalu baay alalu baay la. Ni nga mën a fexee ba alal ji sa baay jot ko, def ko. Ñoom déjà yéen, yàlla na yéex góor gi, yàlla na yàlla guddal fanam. Góor gi demagul ngeen di pëccëxoo. Góor bu góor bi demee
ñu koy miraas. Demagul ñu koy miraas.
Te bu njëkk doom.
Di xëccoo alalam.
Bu njëkk doom Way juróom danaan am, mu bàyyi way juróom la mu am. Wuute la mu am.
Bokk ko.
Bokk ko way juróom.
Mbaa mu jox ko.
Sa way jur dana nekk multimilliardaire, ngay fortaatu. Bàyyi ko ki milliard am. Di am say fukk ak say ñaar dërëm di ko bokk ak moom, loolooy xale bu am jom. Li ñuy def ni dafa honoré wul famille bi. Dañu jéem waxtaan seen biir.
Wallaay Cheikh xoola.
Borom alal ji ñu delloo ko alalam, même bu naaxee ñu delloo ko alalam. Bu fekkee diggante bi muy naax ak bi muy wér, jamono bi muy wér, ñu waxtaan ak moom. Ni ko alal jaa ngi nii bàyyi, nan la ñuy def ba récupérer ko? Bu ñu ko récupérer, fu ñu koy def? Mu leen def leen ko. Mais yenn yi dafa jekkul sax.
Wax ji sax, le fait que ñu andi ko tës sax, dañoo xeeblu. Parce que nag doonu sa baay doon sa baay ka gën. Yow sa baay ngi dund, ngeen commencé koo mara miraas. Bay xëccoo xaalis. Ah, man bu doon leneen sax ñu ne waaw, héritage ak yooyu.
Waaw, maye foofu rek, maye foofu ak mbay rek ñu laaj.
Koppar nga commencé kaa xëccoo te baay baa ngi dund.
Aja mbay.
En tout cas daal, li ñuy wax mooy nanu toog waxtaan. Ñoom famille bi xool nu ñuy trouver solution. Comme li foofu li Mame Mbaye wax, jarul woon sax ñu ko indi tës, war nañu ko waxtaanee seen biir. Xam naa ne sa alalu baay moom, boo ci yokkul waroo caa wàññi. Kon ñu ngi ñaan rek ñu toog def concertation seen famille, ñoom waxtaan, xool passion boobu, même bu dee 10 dërëm, ah, muy indi ko ci kër ga, wax dëgg Yàlla.
Ragal naa nag bis ñëw moom borom takk der bi compter lépp taajal.
Jox leen ko.
Ah, ragal naa loolu am.
Bu ko defee de mooy li gën.
Ragal naa ko nag.
Kon alhamdulilah, jërëjëf.
Ñun de wóolu nañ la, wóolu nañ la. Ku jaaxle woon na sa xel dal, ku meroon na nga bég tey, nga bég tey, nga bég tey, nga bég tey, nga bég.